Ñoom ñaar ña nga noonu, avant dernier combat baa ngi noonu. Baye Mbaye ay co Prince a ngi noonu, yëkkati na la. Ndeysaan, Prince a ngi noonu, jëm nañ. Ndeysaan, Baye Mbaye jëlal ma sa ginnaaw, Eumeu Sène a ngay dugg. Ndeysaan, arbitre baa ngi waaj sifflé combat bi. Coach Prince bi ma ngay wax ak moom. Aliou Seydo ma ngay takku Eumeu Sène ci fe. Aliou Seydo ma ngay takku ki nga xam ne moo di Eumeu Sène, ña ngay bàkku ñoom ñaar. Baye Mbaye, xoolal li ngay filmé. Ndeysaan, Prince ma ngay wax ak coach am. Jokal ma nga taxaw di xaar. Diggante Prince ak Jokal, diggante Prince ak Jokal. Arbitre mi ngi leen di diggante Prince ak Jokal. Arbitre mi ngi leen di diggante Prince ak Jokal. Arbitre bi mi ngi leen di wax li lamb. Ndeysaan, Prince a ngi noonu, ma nga ne taxaw, arbitre baa ngay wax ak ñoom ñaar. Jokal a ngay xàcc, door na nen ba mu toj, sànni la des ci ginnaaw. Arbitre bi sifflé na diggante Jokal ak Prince. Arbitre bi sifflé na. Prince ma ngay jat ay jatam. Prince jat na la muy jat daal di tifli sa jëba. Jokal jat la muy jat daal di tifli sa jëba. Ndeysaan, ñu diggante Prince ak Jokal. Jokal moo wàcc noonu, Prince sëgg ko, ñuy leetoo leetoo bi.
Wala gars yi Baye Mbaye. Jëla xale. Baye Mbaye. Presse. Baye Mbaye, Presse. Oh, yéeme na. Presse ngi noonu ndeysaan, Presse ngi noonu waa coach am Baye Mbaye. Waa Lamine, Lamine.
Damay sant Yàlla rek, barki sëñ Bamba, damay sant Yàlla rek, di sant waa Pikine bu baax, di sant waa Guinaw Rail, di nuyu sama supporter yëpp, di leen jox ku si nekk sa wàccuwaay, ndax gis naa nuñ sonnee si bis bi. Ma nekk xale bu ndaw, nekk si biir koñ, bu ma amee combat, quartier bi kenn du am jàmm. Barki sëñ Bamba, di masawu dëkkandoo yi. Waaw, Baye Balla xam na lépp. Bu ñu amee combat, kenn dootul nelaw. Boo xoolee Lamine, chaque jour ma xuleeg sama coach bi. Damaa dem ma dem ba feebar ndax entraînement, chaque jour ma dem entraînement, bu ma nee noppaleekul ma dem. Lii rek laa leen bëggaloon, barki sëñ Bamba.
Mais léegi Prince, sa supporters yi nee nañu bëggatuñu nga bëre lu dul grand combat.
Sama staff am sama encadrement. Waaw, dañ ma war a fay xaalis ma bëre.
Jeex na. Non, yow da nga war a am xaalis ci làmb. Lii ku koy indi dafa war a am xaalis ci làmb.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu sama yaay bu baax, di nuyu sama papa. Maa ngi nuyu booy yi nekk si kaso bi, sama booy yi nekk si kaso bi yëpp. Maa leen di nuyu, dama bëgg.
Moo daal bi nga bëri ci biir combat bi dafa doy waar, dafa yéem ñu bari.
Waaw, gars yi ma teeloo rek, ñoo ne ma teel nga jël sa temps. Mais barki sëñ maam, man si peegu làmb laa juddoo. Man dama seen moo yàq sama jàng, yàq sama football, ma concentré wu si làmb. Làmb xañ na ma lépp. Man assuré la nañ ma dem États-Unis fi basket. Barki sëñ Bamba, ma bàyyi ko ndax làmb. Gars yi may nekkal xam nañ li may wax.
Saraba Bio présente la gamme cannelle. La gamme cannelle am na diw bopp. Ah, diw bopp cannelle pour sa karaw gën a gudd, dundal ko, fexe nag lépp loo xam ne da di siti mu dindi ko, dindi lépp luy karaas sa bopp ci boppam, karaw be cuir chevelu bi mën a dund. Am nañu huile cannelle ngir nooyal sa karaw, sa karaw di nooy, dindi karaas yi. Huile cannelle mooy huile bi nga xam ne mooy saxal sikkim, ndaxte kat ñépp dañoo jël sëqal sikkim fi mu toll nii. Am nañu shampoing cannelle à base d'aloe vera ak ginger, day setal bopp, di ko dundal, di dundal karaw gi, karaw gi gën a rafet. Waaw, di dindi ay teeñ dañuy ak yu ni mel. Am nañuy pommade cannelle. Ah, jigéen ñi, déglu leen de, ndànk laa koy wax ci suuf, duma ko wax ci kaw de. Day yokk hanche, di yokk ginnaaw, di yokk tamit dënn. Bu leen ko wax kenn. Am nañu tamit loolu nga xam ne moom mooy tax say lèvre di rose, di nooyal tuñ, crème lèvre cannelle. Chi ti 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 Saraba Bio, 77
161 12 12, 77 161 12 12. Ak Saraba Bio moo leen andil produit cannelle bi mujj a ñëw, gën a féete xale, ëpp doole ci marché bi.
Nekk benn tali ginnaaw école Madiaye Sall.
Kenn du la